Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajjuma, 11 fan ci Dul Xijja, muy weeru tabaski ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 30 fan ci weeru juin ci atum 2023. 11 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci ajjuma ji rafet na. Li ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla miy buurub Jibril ak Mikail te buurub Israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugulum bàmmeel. Allahuma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, audu bika min xarri nnaari wa min adaabi alqabr. Allahuma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, audu bika min xarri nnaari wa min adaabi alqabr. Xadisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ayaamu tasriq, bis yi lekk lañ ak naan ak tudd Yàlla. Xadis bi Muslim nettali na ko. Ayaamu tasriq mooy ñetti fan yi nga xam ne ñoo topp ci bisu tabaski, muy 11 fan yi ak 2 ak 12 fan yi ak 3. Ñetti fan yooyu yi dafa xaraama woor, kenn du ci woor. Moo tax yonent bi di xamle ne bisi lekk lañu ak naan ak tudd Yàlla. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ayaamu tashriqi ayaamu aklin wa surbin wa zikrin lillah. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 heures 29, 5 waxtu yu tegal 29 simili. Tisbaar 13 heures 38, benn waxtu bu tegal 38 simili. Takkusaan 16 heures 38, 4 waxtu yu tegal 38 simili. Timis 19 heures 39, 7 waxtu yu tegal 39 simili. Gee 20 heures 51, 8 waxtu yu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 heures 43, 6 waxtu yu tegal 43 simili, di so 19 heures 35, 7 waxtu yu tegal 35 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.